Waa di njëkk a wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mooy ñaanal Moussa Samba Sall, suñ borom jéggal ko, taxaare ko àjjana.
Amin.
Te fi mu féete woon Sénégal ak njabootam, Yàlla féete leen fa.
Amin.
Xam naa ni nga ko waxee nag, loolu moom dund naa ko bu baax a baax. Parce que keroog bi loolu di am, dafa fekk maa ngi jóge fii. Benn avocat bu ñuy wax maître Diallo, sama avocat moo ma woo, yëgal ma ko. Ma yëg ko. Après nag ma gis ñu baree baree bari, bi affaire bi amee dañ may téléphoné: "Sëñ Baara, Samba Sall gaañu na, yëg nga ko?" Après ma tamit laa gis nit ñi indiwaat vidéo bi nga xamante ne waxoon nañ ko fii. Waaye nag xalaa kullu haalin tamit dina ci am ay leeral yu ma ci def nag, mooy ñun duñu toog fii di ndamoo ku dee wala di ndamoo ak dee wala dara, wala di sax bég ci ku dee, ndax lu mu dee, lu mu néew néew rek, Samba Sall am na lu mu doon jariñ Sénégal loo xam ne man mën na lu ma ko. Am na fu mu féete woon ak njabootam tamit, te jàpp naa ne Sénégal soxla woon na ko. Donte nag ñun ay sëriñ lañ yoo xam ne dañuy yëngatu ci mbirum ñaan ak lasraar, loolu yaakaar naa moo tax ñu toog fii di wax. Lancé la boo xam ne tamit dëgg la nag, man maa waxoon ne fii lu ko jiitu dama waxoon ne, xaw ma ci plateau laa ko waxe woon, xaw ma samay nit laa ko waxoon. Sonko ñi ngi ko woo mu war a wuy ji siis Seck. Siis Seck mooy ki nekk xorfatu Samaniya, mu ci huitième cabinet. Waaye duñ gisante, duñ toog. Sonko jóge na këram, taal otoom ne day dem ci siis bi, waaye mujj ñu toog. Bañ fa jógee, juge boobu dal di démissionné, bàyyi. Ci lu gaaw ñu dugal ku ñuy wax Samba Sall, mu ñëw yor dossier bi. Ci laa la wax, ma ne la Samba Sall kat dafa bett dugg, moo tax mu toog ak Sonko. Waaye siifural mbiram nga xool ba ci kanam. Ci nga ma wax ne ma ah, ma ne la waaw, dinaa toogaat fii, dee ko topp rek nga di xool ki ñuy wax Samba Sall. Loolu nag nekkul ne bu amee, maanaam ni ma ko waxee woon, bu amee dafa nekk lu ñuy ndamoo wala dafa nekk loo xamante ne ñun ñoo ko def wala dara, waaye lu ñu xam la rek mu nekk ci suñ biir liggéey ñu di ko wax. Te loolu yaakaar naa ne jiituwuma ci Samba Sall. Njëkk na fii ma toog fii nga laaj ma, ma ne la Thione Seck dafa am liggéey yu nekk ci xolam, dañ ko jàpp ci xol bi ak ci yaramam. Bi ma ko waxee, Yàlla dogal Thione Seck ñëw émission Balance, dëggal ne fi ma wax laal sama loxo muy metti sax, mu ne sama fii mooy metti. Après yow nga woo Thione Seck.
Waaw, woo naa ko, waaw.
Jox ma ko, jox ko sama numéro, ne ko na ma woo. Thione di ma woo, jotuma, ba nga woo ma yow ne ma wuyul ki lay numéro yomb, numéro bu yomb boobu di la woo Thione la. Ma wuyu ko, waxtaan ak moom, mu ne ma man damay ñëw ci yow nga dimbali ma daal, parce que li nga wax ni effectivement moo nekk ci man. Ñu jóge ci, waaye Yàlla mi dara tawul def na jotaay boobu mujjul am.
Mujjul.
Biñ ci tegee lu man 2 weer, 3 weer, xam naa mu daal di génn àdduna. Kon donc du taxaw nga ne man maa rey Thione Seck, waaye am na lu ma gisoon ci moom, toog fii wax ko. Ñu ko jiitu tamit, yaakaar naa Ousmane Sonko, toogoon naa fii avant jàpp bii di am ak yëpp, waxoon naa am na lu ma waxoon fii.
Na jóg ci kii.
Bi mu fi jógee, waxoon naa la sëñ Baara jenn woon wax na ma ne ma demal nga wax ak, fexee la wax ak Ousmane Sonko. Ba ma dox ay jéego pour wax ci ak Ousmane. Mais mujjul sotti. Lu ko toppaat tamit, capitaine Touré. Basirou Ndiaye mi nekk section de recherche mi ngi may dégg. Ànd na ma ak moom ay yooni yooni yoon ñuy dox pour man ma jóg dem fekki capitaine pour dimbali ko mu bañ a démissionner. Parce que man xam naa li ko dal, xam naa lan la, te xam naa ne mën naa ko koo dindil. Basirou Ndiaye mook moom ay naataangoo lañ yuy liggéey. Man mii ak moom dox nañ ci lu bari loo xam ne doo ko mën a wax ci télé, waaye Yàlla dogal na mujj ñu gisante man ak capitaine. Ba ci Samba Sall mii. Am na magistrat boo xam ne dama waxoon sax ne la dama laa waxoon nga ne ma bu fi tudd turu kilifa yu mel noonu.
Soxlawut tudd, waaw.
Message yi ñu essasante mi ngi nii. Wax naa ko, ma ne ko woo naa ko téléphone ba mu soxnaam laa woo, mu jox ma ko, ma ne ko bu fekkee xam nga Samba Sall, wax ko mu jéem a nu def le tout, def ni si Seck def, mooy mu génn ci dossier Sonko bii. Parce que man li ma ci xam, su ci avancé, boo moytuwul du baax ci moom. Te wax naa ko ci ay wax yu nga xam ne moo gën a leer, parce que télé nit mënu see toog di wax yenn wax yi ku am ay mbokk. Di am di sa mbokkum sénégalais, di sa mbokkum jullit. Te waxu télé dafa doy waar. Waaye leeral naa ko lu bëree bëri moom magistrat boobu. Bi ma ko waxee, mi ngi nii, mu message ma, jox ma numéro personnel am, na ma li nga wax c'est très important, dinaa fexe def le tout Li nga wax Samba dina ko dégg, dinañ xool noo nuñ def. Ma ne ko même bu fekkee liggéeyam mayu ko mu génn ci, na taxaw ci yaramam mu ñaanlu ci, sinon du gën. Loolu man wax naa ko, mu ngi nii, message yaa ngi nii, mën naa la ko wan.
Waaw.
Te siis boobu moom xam na man mi ngi may seetaan.
Waaw, dëgg la.
Kon man su ma sañoon lii am du am.
Dëgg la.
Su ma sañoon li am du am. Parce que ba ma waxee ba pare, man jéem na maa dox ay jéego pour dimbali Samba Sall pour li ma gisoon mu bañ ci dugg.
Waaw.
Mais nag jaam ak pexem ak kenn ku nekk nag fa Yàlla dogal sa bis.
Yàlla
Loolu noonu la Yàlla, noonu la ko Yàlla tëralee.
Waaw.
Waaye pour leeral rek, noonu la demee. Lépp nag dafa nekk loo xam ne dossier politique la.
Waaw.
Ñu bari ñu ngi ci dugg di doxal. Ñun ci liñ nekk di ci liggéey, dafa am lu ñu ci xam. Loo xam ne loolu du ma ko wax pour bàkku, du ma ko wax pour lii, waaye bi ma xàmmee sam ba ma ci laa judd, ci laa yaru, ci laa màgg, donc man xam naa ko.
Waaw.
Ñu bëri nag da ngay toog ci télé nga wax, duñ ko jàppee waxi dara.
Waaw waaw.
Bam na tëll ñu ne voilà, gis nga ko, mi ngi nii.
Dëgg la.
Loolu moom mooy problème bi.
Waaw.
Waaw.
Doo xamoon naa ko, waxoon naa
te affaire Sonko bi noonu laa ci gisewaat yeneen yoo xamante ne. Non, dama lay wax rek.
Waaw.
Du ma xam nga affaire baatin nag. Ñoo ko toog ci télé sax di ko waxtaanee.
Waaw waaw.
Mais noonu nga ciy gisewaat yeneen yoo xam ne tey su fekkoon su dul su fekkoonte ne lu dul télé, du ko mën a wax, di wax nii ne nangam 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 yu bëri.
Waaw.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Kon daal.
Waaye nag dootuma ci waxati nag.
Dootoo ci
ci affaire, ci côté aspect mystique.
Non, mais waxoon nga ni di nga ñu leeral ci.
Loolu bàyyi naa ko.
Mystique, lu tax nga génn?
Dama koy bàyyi.
Ah.
Waaw.
Ah, Cheikh Bara, yaa ko fi liggéey woon di.
Non.
Ah, Cheikh Bara, yow.
Non.
Yow nee nga loolu mooy sa liggéey. Yaa ko wax léegi.
Waaw.
Mooy sama liggéey, mais nag dafa am.
Lii moo la fi indi, lasraar moo la fi indi. Yow li ngay wax ci Sénégal yëpp xam nañu ni.
Waaw.
Bu doon yow deew gu ni dafa nekk sa loxo doo ko rey. Mais dafa am lu la Yàlla wan.
Yàlla xam, wallahi asim, woo naa magistrat.
Waaw.
Waxtaan ak moom ba message ma ay message.
Dëgg la.
Waaw.
Ba ne ma numéro bii sama numéro personnel la, xàmmee ko, fu ma la téléphoné rek wuyul. Mu ngi nii, dinaa la woon message su ma paree.
Dëgg la.
Donc kon man reyuma kenn.
D'accord.
Voilà, te da ngay toog par exemple gis dara loo xamante ne daf lay wóor ne lii, ku ma jox kaamin, gis nga Ousmane Sonko keroog bi muy jëm ci Juge Seck, mi ngi ma fekk ci saal, man ak ñu bari, ma ne ku ma jox kaamin ma waat ne Ousmane Sonko du yegg ci juge bi.
Waaw.
Parce que loolu mystique la boo xam ne dafa leer naññi, kii ak kii duñ toog di wax ci lii. Juge Samba Sall Yàllaa ko rey de, waaye bi sababu sihra, maanaam dañ koo liggéey mu dee. Loolu moom moo am. Oui, jëlal le 8 mars la toog ak Ousmane Sonko.
Waaw.
Le 8 avril la faatu. Même heure bi mu toog ak Ousmane Sonko, jàpp naa ne même heure boobu ci la génn àdduna. Oui.
Allah.
Kon am na lu nga xam ne mënoo toog naan ay hasard la, hasard la nii, déedéet. Du hasard. Mystique dafa am lu mën loo xam ne da ngay taxaw nga ne lii du am.
Lii
lii du fi xewe. Te effect te kenn mënta wax ba xewal ko, ku ko bëgg a xewal it du moom yow mën na laa bañ a jig. Oui. Te boo te amoo foo koy waxee, man gis naa man.
Waaw.
Ma waxaati sax, gis naa Farba Ngom man.
Ah Far.
Farba Ngom men.
Waaw.
Man gis naa ko. Mu yor ay picc yu bëri.
Waaw.
Ah, picc yi jékki-jékki rëcc di ko lekk ba mu daanu.
Eh.
Non, gis naa ko.
Farba Ngom.
Wallaahi asim. Te xam nga loolu man xaw ma loolu, non, am gis naa ko.
Farba Ngom.
Te loolu wóor na ma ne su ma ko topp, su ma ko détaillé woon, da ngay wóor na li ci affaire am na yoo xam ne sax jarut di leeral leeral leeral, mais loolu gis naa ko.
Kii Cheikh Bara, kii leeralal.
Yenn picc la, Cheikh Bara?
Gis naa picc yi di ko jàpp ko di ko lekk. Moom ci boppam.
Waaw, loolu mooy lan la, Cheikh Bara?
moom moo leen yore woon ñu rëcc ko.
Moo la yoroon picc yi, picc yi rëccu ko.
Loolu mystique boo def la mu contre la.
Loolu mbaadu.
Lu dellu ci yow.
Mystique booy def la mu contre la.
Ah.
Oui.
Ah, bu fekkee am.
Lu mu def la mu rëcc.
Mystique booy def la mu contre la.
Ah. Picc yee tourné ci ko.
Laajal keneen ko am xam-xam koo wóolu.
Farba Ngom da xam naa bu gisee picc ne picc woo yaa booy.
Ah, Non, ça nag ñu sérieux na def ça.
Cheikh Bara, macha Allah, li nga wax noonu doy na. Cheikh Bara, ñu jublu nag ci li nga xam ne moom la ñuy wax élection yi nga xam ni ñii ni naan nii, ñii naan ne, ñii naan nii, ñii naan faaw ñu jéggi at mi, ñii naan ci biir at mi, ñii naan jéggi at mi, ñii naan at mi rek.
Yooyu tamit xanaa ay mystique la ak yooyu, ak noo gisee li nga xam ne moom la ñuy wax affaire élection yi.